Wala gaayee tey dégg nga li fa xam naa ne waxtu tey kontaan na ndax wahabis yi biñ leen waxee kaay ma laaj la ci diine.
Mënoo comprendre instant bi kontaan bi ma kontaan. Non, man comprendre instant bi peut-être yéen daal nen leen ñaanal rek, mais man sama xol bi daa sedd trop vraiment.
Ah, Mor Kébé, yow ab Sofiyanke la de, ab Tijaan la de. Kooku de day ruube rek, daa bëggoon kii bi neex anuur li maanaam tey daa am lu live bee wone. Cheikh Ahmed ku xamul dara doo taxaw ci kanamam, wala kuy tappale, wala kuy naafiq, kuy tricher, da koy gis ci sa waxin rek. Maanaam sa baat bu dammee dina ko xam, sa baat bu loxee dina ko xam, li ngay tontu boo ci sikk sàkka moom dina ko xam. Travers gis nga bi mu waxee ne Taaha mentalement dese na, ci laa xamee ne Ahmed ku xam nit la, ku mën a jàngat doomu aadama la. Taaha ñi ko xam dëgg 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 dañ koy yërëm. Moo tax man bi mu defee ci vidéo ci man nee na damay jàngal xaw ma lan, tontu ma ko, dama xam ne ndeysaan lu ma koy wallahi ñi ko xam dëgg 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 dañ koy yërëm. Parce que
Billaay, man wax naa ko barki démb do xaw ma kan laa ko doon waxal, ma ne ko Mouhamed Taha mi dafa traumatisé wu parce que lii nii attanu ko.
Attanu pression.
Attanu ko.
Attanu bi c'est que waa bi su ñoo lay jàpp di la wooyee cheikh bi, di la wooyee je ne sais quoi, di la fontoo sëñ bi ba nga dugg ci loo xamut, toroxal sa bopp, toroxal. Xoola defe naa boobu yéegoon foofu naan damaa am question. Yow foofu loo fay posé ay question ak ban question nga fay posé?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maanaam mais nag mañ noon vraiment mañ noon xam-xam kese la feese sëñ bi. Am na bunt yoo xam ne ni man mi moom fa bëggoon a dugg daw wàcc laa bi laay def.
Xalil Rahman Touba na lay siyaare.
Jeng Saala.
Saa may ko mu daaneel.
Ñu ngi ziar gars yi de, dañoo xëy maam yéen mbokk taalibe yi, yéen ñëpp seen yéen a xam naa ko. Ñi ci suuf dañuy yéeg di ma bu ma kenn gërëm, ñaanal leen suñ borom nangu liggéey bi, ngeen ñaanal borom xam-xam yee, ñaanal ñu mucc ci say-say yi nga xam ne xamuñ ci diine dara dara xaala wala kasiran, seen xol yu bon rek lañ yor ak reewande guñ réew, te reewande gi ba réew a jeex nga jëmale ko ci ay kilifa moo gën a bonati. Bilaay walaay taalaay. Bismillah, barke borom Tuubaa ji, xam naa ne neex na leen, waaye ndekete mooy cafka bi. Waa Alsaan, ziar naa leen. Léegi may leen kan moo njëkkoon a jël sax, Jeng Saala la wala Alsaan? Bismillah.
Waaw, bisimilah. Ina wala yàlla ziare gaa yu baax yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Naka taw feex?
Démb Touba Daaru Xudus, démb rek lañ lay waxtaane démb fii nii su suma gaa yi démb, kii naan seetaan naa live raawe, ñi naan Xalil Rahman, ñi naan sëñ Xaarim Njaay, kenn ku nekk daal di wax say ma ne ko Mi ngi def tour Touba quoi.
wax sa mbër daal. Wallaay man tey sëñ bi yenn saa yi ma dégg sama tey jii de sama benn mbokkum taalibe mu yàgg moom ma woo ne ma daa toog ak benn waaye ab gorom la kat, muy wax ba tudd ma ndeysaan, mu woo ma téléphone.
Non, affaire bi kay wax dëgg yàlla gars yi ñu ngi koy kii bu baax a baax. Démb rek wax dëgg yàlla heure bii rek démb ñu ngi ciy waxtaan quoi. Xam nga dafa am benn salafiste.
Ah Ibra Faati, kon nag ma yàlla nga ma bës man lañ doon tudd na raa bi.
Non, raa bi démb ndax man damaa yéeg bi ngay wax ak ndaw si keroog maa ngi lay dégg quoi.
yaay ñaareel xarit
Taasu naa si barke Ibra Faati, dama taasu si barke bi.
Ñu ngi leen bàyyi xel xam nga.
Xam nga jëg saala mbaam xuux yi dañoo sonaloon sëriñ si kilifa yi, ñoom dañoo am mbañum rus, duñ génn di tontu kenn. Par yàlla yebal ku mel ni man, saay saay bu mel ni man.
Non, dafa taw weexe de. Xalil, xam nga ci koor gi passé dafa am benn, xam ñu dañoo am benn agence Touba, mais dafa am ñoo xam ne xam naa ne Dakar lañ dëkk nag, mais dañoo yor foofu benn agence, mais ña fay liggéey dañoo ñëw fii Touba def ay visite, dem nañ Medina Baye, dem fu bari. Léegi nag daa am ko ci bokk koo xam ne ab salafiste la quoi. Biñ ñëwee Touba njëkk a dugg barab di siyaare, ñu jógee barab di siyaare ba génn, ànd mu ànd ak guide bi, mu wax ko lu bari, ñu génn dem Daaree Kaamil. Bu ñëwee Daaree Kaamil, waa ji di ko leeral lii sëñ bi bind ci tagg yonente bi ak li mu bind ci alxuraan, yoo xam ne ay xasida yu xam ci alxuraan la ko def ak yooyu noonu. Après sëñ ñu demaat ci beneen bibliothèque, bibliothèque boobu nag day wane que ne doomi sëñ Tuubaa yi ak ñi nga xamee ne maanaam ay taalibe lañ bind ay kaamil seen loxo. Waaw, bind ko seen loxo. Waaw, waa ji di xool lim bi, yaa ngi affaire bi xaw koo jaaxal. Waa ji ne ko fii ñi fi bind kaamil ñëpp yi fi gis nii yëpp amu ci benn boo xam ne ki ko doon bind da koo xool. Waa ji affaire bi daf ko Xaw ko jaaxal daal. Bi ñu génnee mu may laaj, mu ne ma: "Est-ce que kii li mu wax c'est vrai?" Mu ne ko: "Dëgg la." Ñu jógee foofu dem bayti. Xam nga bayti, xam nga bayti foofu dafa am ay kéemaan yoo xam ne boo koy wax ñi du ko gëm. Ñu dem fa fekk fa sëñ Ahmadou Matar, xalifa Daaru Xudoos, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga man mooy sama sëriñ. Ñu ñëwee mu dalal leen, mu ne leen da ngeen leen yóbbu université ba. Ñu yóbbu leen université ba, ñu toog waxtaan ak boobu maa ngi fàttaliku kii moo fa nekkoon, docteur xamal na ma fàttali tur bi. Ñu toog ci salle bi, fekk boobu sax dafa amoon jour bi dafa amoon cours. Bi gars yi pare, mu dalal ñu, mu wax ñu université bi ni mu doxee ak ñaata nit ak salle yi ak ñi fiy jàngee ak ñi fiy amee yéen kii yu bari bari, ak li nga xam ne sëñ bi moo koy def ci loxoom la nekk, ak nombre de jàkka yi nga xam dañoo nekk Touba. Nga xam léegi pour ñu def imam, léegi il faut nga dem université ba. Université bi boo tabaxee jàkka ba pare, nga dem université bi, université bi ñoom ñooy ne décider diw ak diw ki nekk ci koñ boobu, wala borom kilifa gi nekk foofu mu jox ñu koo xam ne ñu xool nattuwaayu xam-xam ak yooyu noonu, doo ko samp foofu imam. Waa ji wax li mu jumaa yi ak jàkka yi nekk ci dëkk bi. Waa ji nee na moom pour ñoom Touba, nee na ñun nit ay bokkaale lañ leen tegoon quoi, maanaam ay nit ñoo xam ne duñ jaamu Yàlla, amuñu maanaam yëpp maam tolluñu ko woon. Affaire bi bi ñëwee ba ndogu ba pare, ñu ñëw toog ak sëñ Ahmadou Matar. Sëñ Ahmadou Matar war ñoo yeewi nañ bu ngeen jugee da ngeen dem ci jumaa ja, ngeen naafile ba pare doog a dem. Mu ne ok. Léegi nag am ku ci nekk koo xam ne moom xeetu salafiste la quoi, mais jigéen la, genre rabi yi la, maa ngi koy tooñaale. Léegi bi ñëwee mu ne moom day wax ak sëñ bi. Xam bi sëñ bi génnee noonu ak yére bi mu sol mu xaw a woyof ci moom, mu ne sëñ bi dama bëgg wax ak moom, mais man anglais laa dégg ak français, mais olof bi xawta leer. Sëñ bi ne ko xoolal làkk yi mu bëgg yëpp mu wax ko. Bi mu yëkkatee anglais bi, sëñ bi muy wax bi ak sëñ bi xaw ko rectifier quoi, moom mu jaaxle, mu xaw a yéem. Sëñ bi ne ko man Arabie Saoudite def naa fa presque 20 ans. Xam sëñ Amadou Matar bi muy nekk xalifa Daaru Xudus, parce que moom da fekk jour boobu lay waa ji jógee Kuwait. Maanaam sëñ bi wax ay jaar-jaaram ak fi mu dem ak làkk yi mu dégg, te teewul mu mokkal alxuraan, bind alxuraan, bind kaamil, ay kaamil kaamil, jàng tolluwaayu xam-xamam ci Murtani ak fi mu jaar yëpp. Sëñ bi ne ko man nekkoon naa ambassadeur. Affaire bi xaw ko yéem daal, te sëñ bi limal ko ci ñi mu bokkaloon nekk foofu noonu, ci ay doomi sëriñ, ay sëtu sëñ beeg yooyu noonu. Affaire xaw bi mu génnee, xam lu ma wax? Mu ne ma Touba nit ñi umpale nañ ko. Wallahi nii la ma wax, wallahi wa rabbul kaaba. Mu ne ma Touba nit ñi umpale nañ ko. Te kooku ba fii may waxee nii ren suñ kër la dal màggal Touba, barki alxuraanu karim.
Xanaa xamoo jëng waxaa bis bu ci dem Touba te Yàlla rek tax nga dem. Wallaahi boo dikkee, boo génnut ci wahabiya da nga nangul sufiyanke yi, parce que da nga xam ne li ñu doon wax lépp ay kàcc la. Parce que instant bi bu dee xamagoo Touba, boo leen diggee da ngay defe ne ay xërëm a fa nekk. Ay garab yu ñuy
surtout loolu.
Ay bokkaale kat a fa ne. Fekk boo fa demee nag léegi gis xoola gaa yi tas kaamil yi di jàng alxuraan ji.
Wallaahi.
Gis waxtu julli jot, gaa yi sàppe ci di julli. Gis nit ñi sell gi ñu sell, jàpp julli. Dem liggéey. Ba fa gis lu ñuy tere. Ngay xam ne ndekete Yàlla boo dem ci bërëb yi nag, bërëb yi daaray kaamil yooyu ñu lay wan téere xam-xam.
Foofu beneen affaire la foofu.
Di la wan bibliothèque yi, di la wan xale yi, élèves, étudiants yeeg élèves yi. Yóbbu la ci université ba, da nga amaat beneen impression.
Xam nga ñoom bi ñëwee foofu def nañ fi benn jotaay, soxna bu Kebe mu soxna Waalo moom moo doon def kii bi, moo doon def waxtaan bi, mais ñoom dañ ko doon posé question bi ci ñàkk julli Baay Faal yi, doon nañ ko ci posé question, soxna bi di ko tontu tontu, waaye def ne moom soxna bi fan la jàngee quoi, même laaj na ko soxna bi. Après sax man soxna bu ci ñi doon ñëw ci ñi jige woon ci réewu naar yi doon ñëw ci Magal Tuubaa, xam moom moo leen doon dagal bee, ci ñun lañ ko doon dagal bee. Même soxna bi ne am na ci ko xam ba léegi day déggante ak moom, xaritam la, ne woon na ko dana màggal si, xamoon nag ba xam ñëw na wala ñëwul. Mais ci nga xam ne maanaam ku ñëw fii moom da nga xam ne dëkku diine la dawaay par rapport ak ñoom fi ñu ko teg. Am na ci loo xam dañ ko umpale quoi, ak it am na ci ñoo xam ne xawoon naan nañ seeni xel et puis nit ñi.
Waaye sëñ bi dégg moo doy waar fi mu ne nii. Xoola ñun temps yi ñu nekk xale daan seetaan film karaté yi, chinois boo gis da ngay def ne moo fi dàq karaté, fekk ne wax dara. Brésilien boo gis da ngay dàq moo fi dàq football. Maanaam loolu Yàlla mooy tabiixa doomu aadama la, nature doomu aadama. Mais réalité bi nag fi mu ne nii, boo déggee ñu naan la murid yi dañuy bokkaale, dañuy kii, Tuubaa dëkk bokkaale la, dañuy jaamu seen sëriñ yi, dañuy dem ci bàmmeel yi, da ngay defe ne bàmmeel yi daa nekk ay affaires yoo xam ne ku xëy rek da ngay waxu jubali fa. Boo demee ko naan sëñ bi defal ma lii naan, te fekk bàmmeel yi dañ fay tere ko fa photo, dañ fay tere ko fa nekk di def ay affaire, dañ fay tere yu bëri bëri, dañ fay tere ko fay dugg naan da ngay jullee wala da ngay sujjóot da ngay def. Daa am ñoo taxaw ne spécial pour loolu. Nga xam ne
Waaw, loolu moom macha Allah.
Duñ koy tere.
En tout cas am na solo, gaa yi ngi koy bàyyi xel daal, liggéey bi gaa yi ngi koy bàyyi xel, am na solo lool, macha Allah. Soxna Rabi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, siyaare ñëpp.
Am nañ bu baax Alsaan, bismillah.
Cheikh Ibra.
Alsaan, ñu ngi lay siyaar de.
Bu baax, ñu ngi ziar wér, di bégee bu baax mbooloo mi yëpp rek. Soxna Rabi mi ma doon dalal léegi, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Di rafet lu baax liggéey bi rek.
Fay naa leen yéen ñëpp, fay naa leen bu baax.
Bu baax. Li may wax daal mooy bég nañ ci taxawaay bi Cheikh Ibra bu baax a baax. Ibra Fati, ñu ngi lay teewlu donte jokkoo woñ sax, waaye lu bari maa ngi koy partagé sama compte te di teewlu ba ci Tazawudu Sixaar bi sax dama koy teewlu ngir rek nga xam ne ñi ngi teewlu liggéey bu baax te di la ñaanal.
Ndeysaan.
Di la ñaanal bu baax taxawaay bi. Lii man damay wax ne liggéeyu Sëñ Tuubaa ñuy woote, nga xam ne moom da koo digge ci fay gu mat sëkk. Dara jiituwu ci sa taxawaay bi. Ndax moom li mu Sëñ Tuubaa moom li ko indi woon ci jamono yu baree nag yaatu na, liggéey bi yaatu na, waaye li ci ëpp solo te moom rek mën naa ne moo ko taxoon a jóg mooy ñëpp dañ ci réer, ëllëg ñu texe. Moo waral taxawaayam bi yëpp, lépp luy tàqale nit ak réer bind na ko ba fi. Jëf yoo xam ne nit bu ko defee mel na ma nga war a mel ne ko suñu borom bëggee, jàngale na ko, wane na ko, yar na ay nit ñuy yegg wut di koy yar, di koy yaatal, seexal ay seex ngir loolu lépp kese kese. Dañuy wax ne nag bukki bu yabee doxin rek, bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala, waaye sa taxawaay bi am na solo. Liggéey Sëñ Tuubaa bi lii moo ci war a gën a yaatu. Ndaw ñëpp lam digle woon ci Tazawudu Sixaar, farlu ci jéem a wut xam-xam rek. Loolu mooy ci te ndaw ñi ñoo ko war a def nag ci jamono ji. Moom soxla na ndaw yu am xam-xam bu mel ne que yow ak mbooloom yëpp rek. Mooy waral coowkat yi tooñkat yi nga xam ne ñoom nekkuñu ci dara lu dul roy yëfi jaambur ak fekke xulub jaambur nga cay tàbbi. Mooy lan arab yi nekk woon ak naar ya, xuloo, xeex, bindante téere, weddente, xasante, mu ne xeeb sa pas-pasu moroom. Mu bëgg a law ba agsi ci ñun ñi nga xam ne ñun Sëñ Tuubaa lépp lu nit war a mel ànd ak moom ba nga xam ne booy dugg àjjana doo ci soppi dara, def na ko. Ñoom ñu bëgg leen a topp ci seen histoire yaak xare yaak rayante yaak xasante, ku bind téere sa moroom bind weddi. Ñun ñu bëgg a indi loolu fii, installé ko ci ñun, bañ bëgg a doon ay noon, te jullit ñëpp war a doon benn. Te kuy bëgg lu baax wala ngay bëgg diina ju sell, defe naa ne suñ mag ñi doy nañ ci sëkk, te Sëñ Tuubaa mii ñu am ñun doy na ci sëkk sëkk sëkk. Ndax li may wax rek, jàpp ma ne lii nga xam ba di ci taxaw di défendre, jàpp ma ne jëlee nga ko feneen fu dul ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Kon defe naa lépp lu li ñuy tëwoo luy jagal ab jullit, sëñ bi moom da cee root ba baawaan ba ñëpp tooy ci sax.
Wallaahi.
Kon nag liggéey bi am na solo lool. Soxlawuñ leneen, soxlawuñ dara, ndax lépp luñ bëgg, lu suñ borom bëgg rek, Seydina Muhammad bëgg na ko, bëgg ko, lépp a ngi ci Sëñ Tuubaa.
Tey.
Lépp a ngi ci Sëñ Tuubaa. Kon nag li nga nekk daal, waaw.
Sëñ Alsaan, Sëñ Alsaan, jamono ji nga xam ne àdduna dafa yàqu, kersa dem, mooy Yàlla bëri. Sëriñ Tuubaa daf ci feeñal ci may yi ko Yàlla may lu yéeme. Xam nga lu mu doon? Day tàggat ay ndaw yoo xam ne nii dañuy ragal Yàlla, day talaw ragal Yàlla seen kéemte lay kattan. Mooy fi njaaloo yombee, xalaatuñoo mooy Yàlla, seen lex bi xalaatuñ cee foon jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Fi nga xamee ne jël alali jàmbur teg ko dil ni mu yombee, maanaam mën nañoo dundee fonde suba ngoon, garder seen ngor ak seen diina ak seen dignité. Xam nga loo leen ñor? Sàkku ngërëmal Yàlla.
Wallaahi.
Loo leen gën a bëgg lu dul Yàlla, ñu bàyyee la ko. Loolu kenn ko def ci ñoom muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul.
Wallaahi.
Ndax danañu isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaanu xay su xasada.
Waaw, wallaahi.
Ngërëmal Yàlla nag dadul ay fo, da ngay joxe sa bakkan, joxe sa alal. Bu njëkk dañ la daan woo demal xare ji, ñu dóor la jaasi nga faatu, bàyyi sa njaboot, bàyyi say doom, bàyyi sa lépp. Loola léegi yombalal nañ ñu ko, te loolu lañ tuddee woon jihaad ju ndaw ja kat, jihaadu nafsi mooy waaw. Mu ne kon léegi sëñ bi nag ne ñu na ngeen ne taqoog jihaadu nafsi.
Waaw, ju mag ji.
Wallaahi, te dafa géñ wa innahu la amriya jihaadul akbar.
Waaw.
Ca Maxaali xun niiraan ne ñu jihaad gu mag ji dëgg mooy jihaad ak sa bakkan. Seytaane, bànneex bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya. Bamba jihaar ak ñoom jihaaru nafsi boobee sëriñ sànko naan fii xabsi. Xaataltu fil bahri la wax seytaana kap ka baxoo xeyrul waral awtaan. Noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor ba. Waxi olof la de, waaye bu métaphore la, métaphore. Mooy
Macha Allah.
Da ngaa engagé, bu fayeeku jotee da ngay xam ne yow bokku ki nga xam ne day xëyoon di nelaw, loolu la bëgg a wax. Moom la sëñ Bay Jaxate daal koy feelu. Daan ne bu cër yëpp gàntoo defes lëf jafe, defes lëf bu yombul amas lëf jafe. Jugal farlu ngir yaa ngi ci lolli yow te ab lolli buy woy amas lëf jafe. Ndegam réere nga lolli, lool léegi nii wér ak dund ak doole lool lay jafe. Wér ak dund ak doole, gis ni ay métaphore. Ku sa lolli ñëw ne bu sa yëf na xus la gën ngay ku yombul ku maasam jafe. Ko nii ci sab lolli doo jeele lëf bu nooree te doo xaar yewwoo jafe. Bu dul woon ngëmee nag nelaw koo fi gis ma ngay farlu ngir xam ne léegi jëf jafe. Allahu akbar.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf.
Daan ne ku jëm ci jax tey romb xaalis bi soo àggee di gis yëf ya tëg njëg jafe. Looloo yéeme, ku jëm ci jax mooy ku jëm marché. Ja mooy marché ci olof, tey romb xaalis di way te bàyyi xaalis bi nga waroon a nduggee ci àll ca kër ga. Soo àggee da ngay gis ndugg maag yëpp bu ñu la kaay fay amoo loo fayee, mooy ku dem yowmal xiyam te yóbbaale woo aw yiw. Waaw.
Macha Allah.
Man saxulat mawazinuhu ak wa man xafat mawazinuhu la tekki foofu. Dugal aaya alxuraan la wax ci olof, ku jëm cib ja tey romb xaalis di way su àggee di gis yëf ya tëg njëg jafe. Walla isa buri.
Macha Allah, maanaam moom kay lépp lépp daal, lépp li may wax rek, lépp loo xamante ni soxla nañ ko moom jarul ñuy geesu feneen ndax lépp mate na fi. Dangay xool sëñ Bay Jaxate ñu ne mel loolu seenum mbind dong dong mën nga cee jaar ba texe. Mën nga cee jaar ndax wala fi leer lañ lay wax ci loo xamante ni si fa alxuraan ak sunna ñoom li ñuy wax, nga xam ne ñun sëñ Bay Jaxate ñi nga xam ne taalif la ñuy def, seen taalif génnul alxuraan ak sunna. Maanaam kon ñoom lan lañ war a mën a jaay loo xam ne rek war nañu
Xam nga alxuraan ak sunna, Alassane, boo bañee ma mer, booy tudd alxuraan ak sunna, ñee ay wahabis lañ wala ay mbaam xoox, boo leen tudd dañoo sax turu alxuraan ak sunna.
Ñoom kat dañoo bëgg a jël lool yi nga xam ne ñoo ko moom tamit lu baax sëñ bi dajale lépp te ñoom ñu bëgg cee wangal ba bëgg cee wut seen ni ñoom ñoo Te amuñu ci dara, amuñu ci dara.
Wallaay moom. Ay usurpateur lañ, sàcc.
Mënuñoo tuddee seen bopp loo xam ne buñ ko tuddee seen bopp du saf xoram. Ñu seet lii ñu am ñun, ñu ne nañ ko fexe comme ñun Yàlla def na Sëñ Tuubaa moom ak i taalibeem yi mu yar amul kenn ku ci yëkkati mbaggat di wax ni nii nii ñoo ko moom fii lañ te ñoom dañoo lépp lu baax rek ña nga ci, lépp lu baax rek ña nga ci. Moo tax muridullahi doy na sëkk képp koo xamante ni si rek ab jullit nga te namm suñ borom yaa nga ci. Xam nga bu fekkoon ne dafa wut aw turu boppam mu ber rek tey ku ne man mën nañ ni lii la, waaye lii dafa fekk lépp li ñëpp di wër mu dajale ko indi teg ñun ñu far moom tur wa sax far. Kon maanaam lu waay waxee waxal ko doyal rek, waaye Sëñ Tuubaa moom lépp.
Balla ay
lépp, waaw, maanaam lépp da koo moom, da la baax lépp da ko dajale téye te bàkkoo wuñ ko, damoo wuñ ko. Boo gisee li ngay wax nii nga xam ne da ngay ab murit woyof geeg nërmeelu geeg yépp rek, tey bu la rombee nga jàpp ni dara nekku ci bopp beeg col gu oyof geeg xool la roy col gu yiw te jub seere luñ col ga yëkkati wu ñuy mbagg. Tey buñ nee la kii mokkal na alxuraan daanaka doo ko kii, ndax man mënoon nay fuug fuugi, mënoon nañuy fuug fuugi. Sëñ Tuubaa moo def loolu. Maa li am solo mooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla nekkul ci sañse bu rafet yëkkati ko fuñ toll yor sa làmmiñ mel na yow yaa sa wetu suñ bopp toog suñ wetu borom mu lay jox ngay joxe lépp. Macha Allah daal li may wax daal mooy lii rafet na, am na solo, maanaam taxawaay bi ndaw ñi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee rek Yàlla na doon ñu lu gën a yaatu rek. Seen wax ju bari ji duñ dara, ñoom amuñu lu bari sax, waaye am nañ làmmiñ ñu rëy. Li ñu yor lépp buñ leen ci mosaloon tuuti sax ñu doyal, waaye Yàlla dimbali na ba sax mënuñu ko gis sax far.
Wallaahi.
Waaye ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax. Sëñ Tuubaa daal dimbali nañu, namuñu dara, liñ koy waxee namuñu dara. Te defe naa yow mal xiyaam it noonu ñoom danañ ñu ca ñee bu soobee Yàlla, ndax lépp lu baax te suñ Yàlla digle ko ñun ci loolu lañ nekk.
Jërëjëf Alsaan.
Loolu lañ nekk, Sëñ Tuubaa moo ko def ci ñun, te loolu nag ëllëg lay leer. Maa ngi ziar ñëpp nag di bàyyi gaa yi tàbbi bala may gën a yàgg.
Ñu teewloo Incha Allah.
Incha Allah. Kontaan nañ, kontaan nañ, waaye Sofiane kay daal da ngeen a sagal tey nit ñi. Maa ngi ziar sama mbokk yëpp.
Barke Serigne Touba. Waaw, sëñ Ibra Faty.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar, di leen bëgg, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Ngi lay ziar bu wér wér wér.
Wallahi azim, di am mbégte bu rëy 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 rëy.
Ndeysaan.
Si nii ma duggee nii si panel bi rek.
Est-ce que.
Parce que lu ma doon sàkku la man, lu ma doon ñaan dem ba nekk tax toog si plateau boo xam dinaa fa fekk Ibra Faty.
Est-ce que as ndongo bu ndaw.
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Man dafa am benn jour ma dugg ci TikTok bi di seetaan ay live ba daj ci live fu Ibaadu Rahmaan yi.
Mbaam xuux yi lañ tudd.
Mbaam xuux yu bon yi. Man daal may seetaan di seetaan ñu yéegee ay sufiyanke yoo xamante ni Yàlla xam na ni bariwuñ xam-xam sax, mais xam naa ni lay ibaadu yi di wax naqari leen lool, ñu yéeg di layal seeni sëriñ. Mais képp koo xamante ni da nga commencé di wax xam-xam rek, gars yi dañ lay couper ci saasi, wàccee la ci saasi. Loolu naqari ma lool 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 ci sama xol. Un jour nag may dox di dox ba dajeek Ibra Faty, mu def benn vidéo bisimilah, barke sëriñ, barke borom Tuuba, wax ay leer.
Est-ce que.
Ma ne ah waay, waa ji mooy kan? Mu tombeeg jour dimanche, liggéeyu ma. Ma dugg si sa compte di seetaan di seetaan di seetaan journée bi yëpp, ma toog di ko seetaan say vidéo.
Est-ce que.
Yàlla xam na ko. Ma ne nag li ma naqari woon ci live yi ma doon seetaan ci ibaadu yi chaque jour, saa su ma wàccee guddi di ko seetaan, mu may naqari lool ci sama xol. Tey nag gis naa loo xamante ni fajal na ma loolu lépp ci sama xol.
Ndeysaan.
Muy vidéo Ibra Faty yi.
Est-ce que.
Barki Serigne Touba. Tijaan bu mag laa de, tijaan laa de, waaye man yow yaay sama sëriñ.
Est-ce que ah sëñ bi loolu kawe na de.
Ibra Faty. Man tijaan bu mag laa.
Ndeysaan.
Ba ma juddoo ba léegi si yoonu tijaan laa nekk.
Wallaahi.
Mais jàppal ni yow murit bi, yow Ibra Faty, yow yaay sama sëriñ, barki Serigne Touba.
Man de dama am ab sëriñub tijaan bu ne sama ci kaw nii, mooy sama sëriñ man it, Xaadimul Xuraan mi.
Man ak Xaadimul Xuraan maa ngi koy ziar bu baax a baax, ñoom sëñ Maj ñuun, ñoom Rabia ak ñi nekk si panel bi yëpp, ñi nga xamante ni da ngeen doon def ay panel di si waxtaan, bu ngeen jugee si live seen waxtaan yooyu ba pare taxawaat daje di waxtaan, ñun ñëpp mag leen di ziar, borom xam-xam yooyu.
Ndeysaan.
Sëñ Ibra Faty, Yàlla xam na ni tey kontaan naa kontaan boo xamante ni.
Yow kay li ngay wax ci xol bi kontaan
bi ma soxna Rabi yéegee si panel bi, dama kontaan ba mënuma sax wax, barki Serigne Babacar.
Yow daal Yàlla na la suñu borom defal tawfeex. Maanaam lii day wane li nga doon wax naan li la naqari ci vidéo yi nga ko gisee du dara de. Mag ñi ku laal seen mbir da ngay barkeel, waaye du xam-xam bi du dara, yéene ji rek. Maanaam li fees sa xol boobu moo ne sama xol bii am loo ma naqari, ñuy salfaañi samay kilifa, di fenal samay kilifa ñoo xam ne nii dañu seen dund gépp dañ koo jeexal ci Yàlla ak yonent bi.
Wallaahi wallaahi.
Bi Sidi Hadji Malick jóge gi mu jóge gaa yi ñëw Tiwaawoon, nga xam ne Tiwaawoon ak cedd ko nekkoon akub caajaay. Déggal sëñ Masaaka boori Kajoor ya fi newoon ca baawoon ñoo leen tuxal xëy taxawal Tiwaawoon ca natoo di kerkeraani lawli yaay. Di wax naan waaye farañse not na góori Sénégal, ñii ñu fetal, ñii ñu dugal ci seesi gaal, ñi génn gàddaay far di daw ba faatu, ñuy joxe seeni ngànnaay ni ndax nu yaatu. Foofu nañu sàmmoori ca réew yi soose yóbbu Gabon booleeg Birama Cissé taalal ko pour bu ñu daan lakkee mbulañ sa def ko ci biir laa xoola bi farañse.
Allahu akbar.
Dëgg dëgg googu fi amoon. Mu ñëw samp fa naasiril xaq bil xaq, nga xam ne laa ilaha illallah nga fay dégg, Muhammadu Rasul.
Wallaahi wallaahi.
Kooku ko jàmbaat ab saay-saay nga, billaahi.
Waay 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 waay, Ibra Faty, man dama sama xol bi dafa jeex si ñii.
Mooy saay-saay gi rek.
Sama sëriñ, wallaay wallaay azim, sama xol dafa jeex takk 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 ci ñoom. Mais nag dama sant Yàlla, dama sant Yàlla keroog ba nga waree def jàkkaarloo yàgg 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 Taha. Mu daw daw yu daw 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 yoo xamante ni xaj sax mënu koo daw.
Bàyyi ma njëkk a daw de, Alpha ba njëkk a ñaal.
Naan woowal leen ma Habib na Habiballah yi xaw ma Habib, mais maa kontaan ci sëriñ Nandite Ahmed Sidi. Yàlla na ko Yàlla fayal.
Maa la ko wax de.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal, borom xam-xam la.
Alpha ba njëkk a wax de.
Alpha ba moom laa gën a mere ci àdduna. Mais nag di santaat Yàlla bu baax, di am contentement bu rëy si gars yi fi ñu jot a nekk yëpp. Di sant sama sëriñ, sëñ Ibra Faati. Waaw, di wax ni ma bañ a guddal rek, bàyyi gars yi ci des ñu waxtaan. Di wax ne alhamdulilah, jërëjëf.
Salaam. Yaa Cheikh yi naan Fadil.
Sëñ Xalil. Waa lay ziar de.
Maa ngi lay bëgg di kontaan ci yow.
Déet, yow waa ji dafa baax rek naan kii naan yow man Tijaan laa, mais yaay sama sëriñ. Man it ma doolil ko ci ne ko man maanaam man yow yaay sama sëriñ maanaam moom.
Ah, baleen li ngeen di def, da ngeen maa bëgg a rey xanaa.
Waaw, loolu moom na leer moom.
Lii ci tasawuf rek la am.
Loolu na ko ñëpp na ko
Bu doon fee ku nekk ngi ñoddi cheikh bi.
Na ko ñëpp xam.
Bu Alfay ñoddi fii, Baylo di ñoddi fii, yeneen cuuj yi di ñoddi fii.
Macha Allah. Sëriñ. Maanaam ñett façon sëriñ ñoo am.
Wallaahi.
Dafa am cheikhu taalim, am cheikhu tarbiya, am cheikhu tarqiya.
Ndeysaan.
Maanaam sëriñ bi njëkk bi mooy sëriñ boo xam ne lum gàtt gàtt am na lum la jàngal.
Ndeysaan.
Te sëñ Ibra, man jàngee naa si yow ñaar.
Ndeysaan.
Bëri na ay téere yoo xam ne ci yow laa ko déggee, téléchargé ko.
Est-ce que ndeysaan.
Kon loolu xam-xam la. Maanaam am na téere yoo xam ne man bu ma ko xamee, gannaaw Yàlla, yow yaa tax ma xam ko.
Ndeysaan, est-ce que.
Ñaareel ba mooy musuma bokk ak yow ab jotaay. Ci TikTok bi rek, TikTok bi leen xamante ngay maanaam dajji wahabiste yi, nekk ab taaxut ci ñoom, nga xam ne fu la gis dañuy daw.
Ndeysaan.
Waaye jàngee naa si yow teggin ak yar.
Est-ce que.
Waaw, loolu nag bu yow tamit nga xam ko. Maanaam gis nga xam-xam lu mu bare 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 bare, boroom su amul xikma, bu amul xikma, amul mawiza xasana, daanaka du am njëriñ.
Ndeysaan.
Wala sax ñu ne du am njëriñ. Te yow macha Allah, maanaam sunu borom dalaa defal lu ñuy tuddee xikma.
Alhamdulillah.
Waaw, xikma mooy sagesse.
Sagesse.
Sagesse. Xam nga nit ki dina jàng ba jeexal téere yi, mais du wax lu nit ñi mën a dégg. Lu tax? Parce que dafa amul xikma.
Allahu akbar.
Ci sunu borom dafa wax ci Alquran ni: wa man yu'ta al xikmata faqad utiya xayran kasira.
Wa ma yazakkaru ila ulul albab.
Waaw, xoolal ni mu daanalee aaya bi rek.
Suratul Baqara.
Allahu akbar. Sunu borom nee na: wa man yu'ta al xikmata, lépp koo xam ne joxeef na ko xikma, faqad dëgg-dëgg utiya joxeef na ko xayran kasiran, maanaam yiw gu bari.
Wallahi.
Day nag mu daa di si teg na: wa maa yazakkaru, du waaru nag, illa ulul albaab, lu dul borom xeli. Nga xool fële ci suratu Luqman: wa laqad aatayna Luqmaana alxikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun hamid.
Seet Yàlla suñ borom.
Waaw, wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka.
Mooy xasida ak axiru zaman rek: laa tushriku billahi ya ixwaani.
Allahu akbar.
Li annahum tahdi ila niiraani aw kama xaala, xaw ma nu mu ko waxee te li annahu.
Waaw, loolu day mel ni sëñ bu tedd bee ko wax de.
Wallahi, mooy axiru zaman keroog xasida googu rek danaa la ko yónnee.
Waaw, kii Lamine yónnee na ma ko, Lamine.
Ah, ndeysaan kon.
Mu ngoog.
Macha Allah, xasida bu yéemee yéeme. Xam nga Luqman, sunu borom dane wala qad, giñ naa sa dëgg, aatay naa, jox nanu Luqman. Xam nga Yàlla su Yàlla mënoon na wax wala qad aataytu Luqman, maanaam jox naa Luqman. Waaye noonul jamaa boobu mu jëfandikoo, wala qad aatay naa, giñ naa, ak tamit maanaam xat bi, xat beeg lam, xam nga mënoon na wax rek wa qad aataytu Luqman.
Wallaahi.
Mais laam boobu day giñ la, laamul xalaf. Xat boobu taxqiq la.
Wallaahi.
Léegi maa ngi giiñ man Yàlla ne dëgg dëgg jox naa. Kon day mel ni Yàlla lim jox Luqmaan am na solo, maanaam am na mbir mu sa nekk, mbir mu am na importance itam. Parce que xam nga arab dafa am ñett façon wu wax. Xam naa loolu sax jarul ñu siy dugg ndax day gudd. Waaye daal Yàlla ak nim toll, bu waxee ba giiñ ba waat, naka noonu itam mu teg si xat, xat bi di taxqiq. Ñaareel ba mu jëfandikoo noonul jamaa, maanaam noonul jamaa, muy aatay naa googu noonu. Kon war na noo xool Yàlla lu mu jox Luqman.
Wallaahi.
Yàlla ne joxuma ko nubuwa de. Yàlla ne joxuma ko wilaayatu de.
Cey.
Donte am na ko. Ñu ne waaw, Yàlla baaxe ñu ko jox Luqman, mu ne alxikmata.
Oho, la sagesse.
Mu ngoog. Waaye nag te yow sëñ Ibra Faati, maanaam xikma boobu noonu sunu borom dala koo jox yow. Léegi wa laqad aatayna Luqmaana xikmata an ishkur lillah, ne ko nag na ko santal Yàlla. Kon sëñ Xalil, man dama lay wax santal Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndax maanaam sunu borom defal na la lu rëy a rëy a rëy, mooy maanaam boo waxee ñëpp ñëpp mën nañ laa déglu. Yow maanaam tiijaani mën nañ laa déglu te duñ mer. Laayeen yi mën nañ laa déglu te duñ mer. Xaadir yi mën nañ laa déglu te duñ mer. Ñëpp la mën a déglu te kenn du sentir ab naqaruk xol, maanaam suufiyanke yëpp mën nañ laa déglu, jëriñu ci say kàddu, te loolu dafa am solo ci aji wax.
Wahabis doo nga mënul ci man dara.
Wallahi wahabis man xam nga parce que ñoom moom.
Am na ku ma bind tey, wax na ma lu ko neex, xaaral ma affiché li ma bind sax.
ñoom moom Waaw, mu ngoog. Maanaam xol da ngay xool sëñ Ibra Faati, wax ji nim neexee, maanaam wax ji nim ànd ak fasaaxa, wax ji nim ànd ak xam-xam, wax ji nim ànd ak yar, te maanaam wahabis yi mënuñoo dégg li muy wax. Kon ça veut dire que dañoo am feebar. Am nañu feebar bu nekk si ñoom, mooy lan? Mooy feebaru kiñaan. Feebaru kiñaan, Yàlla si Yàlla musal. Sànq rek wallahi maa ngi liir Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa naan: isil xasuudu laysa zantifaa'i bi fadli man aasara bittibaa'i wala yasuruhu madal azmaani siwa halaakihi bila tawaani. Aazana allahu min alxasuudi wa kulli mubgidin wa zil juxuudi.
Laa ilaha illallah.
Waaw, mu ne isil xasuudu, ndax aji iñaana, maanaam ki nga xam dafa iñaan, isil xasuudu, xam nga xasuud ak xaasid du benn. Wahabist yi nag ñoom nekkuñu ay xussaat, maanaam ay xasuud lañ.
Maanaam koo xam dafa iñaan di ko feeñal.
Très bien. Ba pare nag iñaan gi amu si frontière, maanaam desee mubaalaxa, xasuud.
Mutlaqan, waaw.
Mu ngo koo xam ne koo, waaw, ñoom nag looloo leen dal. Xam nga koo xam ne moom xaasid la, maanaam bu teyee mën na iñaan, bu subaa iñaan nga dem. Mais bu dee wahabis yi ñoom xasuud lañ, maanaam seenuk iñaan amul frontière.
Allahu akbar.
Léegi nag kooku nag xasut moomu laysa zantifaa'i, du mooy borom jëriñu, bi fadli man asara bi ittibaa'i, si ngéneel ak ka nga xam ne jamonoonte nag moom si topp. Parce que yenent bi nekk fi, yenent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna, maanaam faatu na. Waaye nag yenent bi nee na faatu naa, waaye nag am na ay boroom xam-xam yoo xam ne ñoo may donn, nekk ay mujaddidun. Léegi nag topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waree woon, dem jaayanteeg moom, ulama yooyu nga xam ne ñoo donn yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem jaayanteeg ñoom tamit noonu la nekkee farata. Lu tax? Parce que yenent bi moo wax ci làmmiñu boppam ne al ulamaa warasatul anbiya.
Mais boroom xam-xam, xam nga, innama yaxsa Allah min ibadihi al ulama. Yaakaar naa si Tuubaa sax wax na ko ci Masaalikul Jinaan, nee na ku ragalul Yàlla dee su la wooyee boroom xam-xam.
Wallaahi.
Léegi nag boo iñaanee bu dee
inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun.
Dégg nga, mu ngoog. Serigne Touba nee na ki nga xam ne ragalul Yàlla du boroom xam-xam, donte dafa jeexal mboolem fànnu xam-xam yi. Mu ngoog. Léegi xam naa maa ngi guddal, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Yow mi ngay waxtaan ka daa neex, day dugg ci xol yi, sëñ bi.
Déet, yow daal ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla dëgëral la, taxawu la ci jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay safoo, ñu ngi lay tiitaroo fépp fuñ mënti nekk, wallahi. Man mii sànq rek, sànq rek maa ngi toog fii sunu koñ fii léegi léegi, wallahi, am benn waa joo xam ne Serigne Sam rek la bëgg, muy sëñ Daam, Alaaji Daam. Louga la dëkk, wallahi, sëñ Sam kese lay déglu. Ñu toog fekk boobu, xam nga man live bu kii bi daanaka taaluma woon sama connexion sax. Dama toog nii rek ci gars yi ay côté 21 heures yooyu noonu, fekk boobu maa ngi jógee entraînement. Ba ma ñëwee tard rek gis waa ji naan ma: "Sëñ bi, ana Xalilu Rahman? Xalilu Rahman moom xanaa newu fi." Fekk boobu yéegu ko, wallahi. Ma ne ko: "Ana Xalilu Rahman?" Ma ne ko: "Xëy na dafa jàpp, mais léegi léegi nga gis ko." Foofu noonu laa toogoon ci gars yi nii, ñu lay wóor na alxuraan, gars yi suñu koñ bi fii nii, ginnaaw raay, ñi fi nekk ñëpp dan lay safoo, dan lay tiitaroo. Moo tax loolu daal xam ko.
est-ce que
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Aywa, barakallahu fiikum. Maa ngi ziar nag gars yi. Ba may wax nag nuyoo, maa ngi Mama Rabi, maa ngi lay ziar. Waaw, soxna Fatima Diop, maa ngi lay ziar. El Hadj, maa ngi lay ziar. Ak
Maa ngi nuyu sëñ Aliou Bousso, sama sëriñ bi. Soxna Fatima, damaa bëgg mu siif parce que démb daf fee yàgg lool. May taañaañal rek jox ko kàddu, xaw ma daa nelaw après.
Damaa mujjee woon nelaw de, damaa xaar ba xaw a yàgg, xaar bi xawoon a yàgg. Maa ngi tuub bu baax de. Di bég bu baax si taxawu gi ngeen di taxawu. Mën naa ni tasawuf ci mbooleem Sénégal ak li ko wër yëpp. Dëgg Yàlla, ñoo ngi leen si sant bu baax a baax, di leen gërëm, di yëg, di ñaan, di leen ñaanal saa borom dolli leen taxawu, dolli leen may kàttan ak mën-mën, te dolli bu baax a baax, te gën ko leeral rek moom tubaab. Li ma si bëggoon dolli mooy maanaam liggéey bi ngeen di def, am gi ma am solo mooy maanaam da ngeen a nekk di, xam nga, bu njëkk da nga daan gis si panel yu ni mel murit yi di xiiroog tiijaan yi wala ñu xiiroog laayeen yi wala, mais fi mu ne phénomène wahabisme gii nii maam dafa jubóole mbooleem luy tarixa. Man loolu moo ci gën a neex, wala azim.
Loolu Senghor doon wax naan xaw ma nuñ ko le colonialisme la xaw ma est un mal nécessaire.
Wallaay.
La colonisation est un mal nécessaire.
Est un mal nécessaire.
Wahhabisme, c'est un mal nécessaire.
Wallahi, c'est un mal nécessaire.
Ndax li ñu suñ sëriñ si jàngaloon, nañu wérdi yëpp benn lañ, sëriñ si yëpp benn lañ. Ah, nu mu fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wala yahida sawaw intama ilal jaylaani aw intama li Ahmad Tidiane. Taalibe yi ci bëri sama genre gi dañ ko dese woon a dégg. Te man dañoo nekkoon ay doomi bàjjen ak yooyu, ñoom niñ daan kafante ñeeñ ak jàpp ne ak leneen la. Ba dugg ci ay wax yoo xam ne, waaye lépp delluwaat na ba nga xamee ne xam nañ li ñu boole, nga xam ne mooy lépp, mooy imaan, islam, ihsaan, ñu bokk ko. Mbaam xoox yi nag moom seen liggéey bi côté boobu daf cee rafet lool.
Wallaahi dëgg la de. Man li ma jaaxal ñoom mooy ñoom dama yaakaar ni comme dañ dul liir, xëy na dañoo liirul mbindum sëriñ bi, wala kon boog maam dañ ko soxoree, comme li sëñ bi wax sànq ni wahabis yi maam ak coxor dafa nekk si ñoom. Ndax gis ku mel ni sëñ Tuubaa, xaw ma nees ko mën a bañee man ak nees a mën di weddee ay waxam.
Wallaahi.
Ku dem ba naan bi ko buuri àdduna yi di wër, mu naan leen qaalul yarkan li abwaabi shayatini taxus jawaisa tuni kullama xiini xam ne maa man daal kéemaan la.
Naa leen fa xultu xasbi rabbi, am na beneen sax xaalu safiun li sarfi hanhuma basari wa raxbati.
Doy na ma xasbiya, fa qultu doy na ma xasbiya rabbi, sama borom Waktafaytu tama doyloo bihi si moom, walastu te déet man radiya may aji gërëm xayral ilmi lu dul xam-xam wa diine ak diine.
Allahu akbar.
Wallaay wala
Te jamono yooyu bi mu koy wax de ma ngi am 30 at.
Mu teg ci ni walastu te déet man arju may yaakaar may ragal wala axsha te duma ragal, may yaakaar wala axsha te duma ragal si waa maliki ku dul sama buur bi. Li annahu ngir ndaka moom sunu boroom jalla màgg na yox nii nii dana ma doyluloo wayun jiini tamay musal.
Allahu akbar.
Nga xam ni kooku maam na daal waaw kéemaan la.
Kéemaan.
Kéemaan la.
Ba pare foofu dafa posé li ñuy wax une question rhétorique.
Wallahi.
Anni ufawidu ahwali liman ajazu.
Anni akan ana naka man ufawidu laa yéene axwaali samay mbir li man ñeel ña nga xam ne ajazu lott nañu an xaali anfusihim maam ñeel seen mbiri bopp ajizal masakini comme lottu miskin yi.
Wax dëgg Yàlla, man yàgg naa ci waxaab yooyu, def naa ci ay 9 mois yooyu, pratiquement un an wala un an sax yu ko manqué tuuti. Musuma gis seen benn uxti wax li nga wax fii nii, maanaam jël aaya alquran wala hadis di ko wax baat ak baat di ko firi. Te yow loolu nga mënal sa sëriñ. Man dama jàppoon ni Ibra Faati moom original la, ndekete yoo lay toppandoo. Lii moom xaw ma ko ci woon.
Ibra Faati moom ma jox dars, ci moom lay jëlee ay dars bi chaque jour, si moom lay jëlee ay dars.
Ibra Faati yaa mën toppandoo ndekete. Non, ndekete original Ibra
Waxtu yi laay roy de, waxtu yi laay copier de.
Allahu akbar.
Taali xaar yi ñoom laay copier de.
Nee na ñu woon fa am solo. Xasida bi mu doon firi noonu. Demal, demal. Yaa ngi
Aw kayfa yar'asuni wala naka la may yéene xubbul xutaami sopp poñetum àdduna ala jiwaari man si dëkkaare ña nga xam ni duuruhum seeni kër rawdu shayaatini mooy dëri seytaane ya.
Maanaam jardin seytaan.
Jardin seytaane ya. Mu ni in kuntu ndem nekk naa za xasanin di boroomu njàqare, aw kuntu wala ma nekk za watanin di boroomuk aajo, daawtu de kon de ma ñaan zal ayni borom ayn qabla raa i njëkk raa wa shiini ak shiin, borom arash la si jublu maanaam.
Nga xam ne foofu dafa dépiécé, maanaam mot bi daf ko en lettre. Maanaam damay woo borom ayn ak raa ak shiin, boo ko booyee ma borom arash.
Ndeysaan.
Borom arsh, zal arsh ci.
Zal arsh qabla raa wa shiin, zal ayn qabla raa wa shiin.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, muy leeral nag kan moo kan la si jublu. Mu ni wa huwa moom al mu'inu mooy aji dimbale ji, allazi ka nga xam ni laa shay'a déet dara yu'jizuhu di ko lottal. Wa huwa moom sunu boroom al mukawwinu mooy aji amal ma shaa lu ko soob ay tagwiin fu mu si amal. Ndeysaan. Mu ni insha ndem sopp naa, ndem bëgg naa tajilu amrin gaaweeg mbir kaana kon de mu nekk moom sunu boroom. Mu ni insha ndem bëgg na tajilu amrin gaaweeg mbir kaana kon de mu daal di nekk za ajalin di boroomuk gaaw. Ndax saa boroom saa bu bëggee am mbir gaaw rek mbir moom lay gaaw. Aw shaa wala mu sopp tajiluhu ak yeexeem yabta kon de mu daal di yeex ilal xiini ba si waxtu wam ko soobee.
Seet tawxiid a ngoog.
Wallahi azim.
Wala ñu wax alqadaa wal xadar.
Wallahi. Mu teg si ni ko yaa man yow mi nga xam ne xam nga boobu buuri àddina yaa ko topp.
Non, soxna Fatima, soxna Fatima, firiwaatal bayit bi.
Insha Allah sopp na tajilu amrin gaaweeg mbir kaana mbir ma daal di nekk za ajalin di boroomuk gaaw. Aw shaa wala mu sopp tajiluhu ak yeexeem yabta kon de mu daal di yeex ilal xiini ba si waxtu wam ko soobe.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ñu koy yedd lu mu leen wax?
Ñi ko yedd mu ni leen yaa man yow mi yéen ñi nga xam ni yelumu da nga may yedd falaa tuksir bul sax bëril yedd gi wa dax bàyyil sax azal yi sama yedd is ngir lastu déet man bi mahzuni boobu dafa jiital bi mahzuni may ku ñu jàqal min faqsati dunya si ñàkk gile àdduna. Yaa may yaluumu falaa tuksir wa dax azali is lastu min faqsati dunya bi mahzuni.
Maanaam daal yéen ñi may jéem a ki naan ma yow da ngay torax ak yooyu, man faalewu ma ñàkk. Man Yàlla rek laa soxla.
Ya ñàkk gi àdduna maam nekkuma di ko tiit, maam tiituma ñàkk gile àdduna. Mu tekki ni in kaana ndem nekk na aybiya samay ayib zahdun di dudd fii xutaamihim si seeni poñet, maanaam kado yi ngeen ma indil nii yépp su nekkee ne man samay ayib mooy dëddu gi ma dëddu kado yi ngeen ma indil, Zaaka loolee de aybun sikk la nafisun suy aji rafet laysa yuxzini sus duma gàcceel, maanaam sikk la soo xam ni duma gàcceel mukk.
Maanaam daal bu dee défaut mooy ayibam ak défaut daal. In kaana xayba zuhdun mooy dëddu gi mu dëddu alali àdduna ji ak buur yi ñu ko bëgg a yóbbu, loolu bu dee loolu moom mooy défaut. Fa zaaka nee na loolee ayibu défaut la boo xam ne nii nafiisun défaut bu baax, défaut positif. Bu dee am na maanaam loolu la ñuy wax pléonasme, yaakaar naa ci figure de style en français. Maanaam ñaari mbir yi mun da ànd. Défaut bu baax. Ma ngi mel nga ne un innocent en prison rek, xam nga innocent lu muy wuti prison, loolu c'est contradictoire.
Wallaahi azim.
Mais dana bu dee loolu sama défaut moom mooy dëddu àdduna gi ngeen may jéem a xasee naan ma yow doo ñu lay yóbbu ci président Diomaye pour mu takkal la def la conseil ngay bañ. Non, yow da ngay torox ci àdduna. Mu ne bu dee loolu rek mooy sama défaut boobu moom man kontaan naa ci.
Wallaahi azim.
Ah, est-ce que xam nga dañ koy wax ma ngi am
Boobu ndaw la.
Boo demee ci Irwa u Nadim bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, ñu ko yóbbu deqale, Sëñ Tuubaa da doon wax bi muy dem. Yenn saa yi nee na Sëñ Mamadou Lamine Diop da nga nee na yenn saa yi nit dañal aw fas ba àgg ci moom ne ko doo yéeg ma togg la, mu ne ko déedéet, doxama gënal. Ñu àgg, sëñ Mamadou Lamine Maar Silla moo doon moo ñu jox ko mu taxawu jotaay bi, maanaam moo doon jullee Maam Mor Anta Sali, denc ko, waaraate fa waar wu sell ba pare daan ne ay na Ahmadou Bamba. Boobu mu nga toog ca ginnaaw, parce que moom daa bokkoon ci sunna si yonent bi. Yonent bu dikkee fu mu fekk mbooloo ma rek fa lay toog, du jéem a jaay affaire naan mooy kilifa gi, di ñaaj mbooloo mi, di jéggi ñi, di bëmax ñi, di xëpp ñi suuf. Mu ne ko jegesil sëñ bi, jege si ba toll foo xam ne nii su waxee dina ko dégg te du jar muy yuuxu, du jar muy yëkkati kàddoom ca kaw. Mu ne ko fii baax na, dinaa la dégg. Lépp rek ngir bañ ma kii nee na ngir bañ a jéggi mbooloo mi moo taxoon tegginam, bañ a xëpp nit ñu suuf, ay mag toog nga leen di jéggal. Mu jaale ko ne ko damaa bëgg buñ paree ñu ànd joor nga xam ne sa wëllëre way ju la woon, ku ko soppoon la, ku daan deeyaaleeg moom la, ku ko daan conseillé la. Bu ko defee ni nga jaale ko, waaye ñu dénk la ko, bu ko defee nga féete ko fa sa wajur féete woon te ay xiif rek nga ciy am. Mu ne ko bu dee wàllu jaale geeg yooyu de, maa ngi la ciy sant, di la ci ñaanal ak fay, suñu borom fay la ci bépp fay, musal la ci lor. Bu dee mbiru buur nag, man jomba naa di jëkk sama tànk bi di ko jëmale ci beneen buur bu dul Yàlla. Allahu akbar. Suñ maam Lam Jóob Dagana nee na foofu dënn yi dafa rëcc, ñaari mbooloo, ñaari kuréel tàqale ko, ñii ne dafa dof, ñeneen ñi dañoo rus moom. Ñi nga xam ne Yàllaa leen ñor xam nañ ne ah, gone gi raw na leen. Ñoom li ñuy jaamu jaamu Yàlla, ku leen joxoon proposition bii dañ koy nangu. Kooku moom xeeb na loolu. Mu ne man jomb naa di dem ci beneen buur bu dul sama borom di ko wax sama aajo. Moo tax mu bind ci ñaari xasida ñi doon wax dafa dof, mu ne xaalu wax nañ ne safihun li sarfi anhumo basari. Loolu nag sëñ Saaliw da cee def firi gu am solo. Sëñ Saaliw wax alxuraan mii xam naa ne moom laa koy bàyyi muy eggale ko. Sëñ Saaliw, boo ñu mënee dimbale ci xasida googu, après sëñ Aline Bousso ñëw. Maa ngi lay nuyu bu baax, yow moom dama lay may nga siif. Xaalu
Maa ngi lay ziar bu baax sama sëriñ sëñ Xalilu Rahman. Noo ngi ziar soxna si, maa ngi laajte, maa ngi naan ci commentaire yi waa kii moom moo ci kan. Macha Allah, jàmbaar la, yàlla na ko suñu borom yàlla sàmm. Sëñ Xaadimul Quran maa ngi koy ziar, sëñ Aline Bousso suñu sëriñ ñu ngi koy ziar baax, El Hadj Diop Touba ak ñoom sëñ Basir mi ci suuf ak benn Basir mi ci suuf ak ñëpp rek. Waaw, comme ni ko sëñ Xalil raxe waxee rek, sëriñ Touba Seexul Xadim moom mi ngi noonu, ñaari xasida yooyu la ci bindoon, muy xaalu li yarkan gi nga xam ne suñu yaay booy jooju doon na ko leeral, ak xaalu safihun nga xam ne mi ngi ci doon tontu ñi nga xam ne dañoo dese lool, ndax ñooñu dañ ne ah, sëñ Tuubaa mii daal moom kii daal moom ku gàttum xel la, ndax bu amoonum xel day dem ci buur ya, bu ko defee lépp lu mu bëgg rek dana ko am, waaye comme gàntal na buur ya daal, kii moom bopp bi feesut. Sëñ Tuubaa di leen tontu naan qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an zawil isyaani fil basari. Nee nañ damaa dese ngir wëlbati gi ma wëlbati samay gis wëlif ñoom, dëddu gi nga xam ne dama ko dëddu buur ya ak la ca ñoom, ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk naa leen koo xemmem, maanaam li ma leen sib, ndax rëxi ba saa bu ñëwee ànd ak an ñoom benn Basiir xam nañ ne bu boobaa dootul firéete xemmem, waaye bu boobaa sib lay firi bu ñëwee ànd ak an. Kon sib gi nga xam ne dama koo sib buur ya ak la nekk ca ñoom, ak wan gi ma leen wan ginnaaw, moo tax ñu ne man mii kat damaa dese, ndax ñoom kat ay defkatu ñaawteef lañ, maanaam ay defkati bàkkaar lañ ci biir mbindeef yi, moo tax ma wan leen gannaaw daal di leen sib lool, tax ñu ne man damaa dese. Waaye ba tey qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safwin wa fi kadari. Nee nañ ba tey damaa dese lool, damaa dese Ngir jël gi ma jël sama lépp rek jox ko borom bi Yàlla mi nga xam ne mooy sama buur. Jël gi ma jël saa lépp jox ko Yàlla, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Ndax am na ñoo xam ne kat bu neexee ñu ànd ak Yàlla, waaye bu naqaree mën nañoo bañ a ànd ak Yàlla. Am ñoo xam ne bu naqaree rek la ñuy ànd ak Yàlla, waaye bu neexee ñu ànd ak mbindeef. Sëñ Tuubaa nag nee na saa bu neexee wala mu naqari, man boobu maa ngi ànd ak suñu borom subhanahu wa taala, waaye nag waliif may ànd ak mbindeef yi. Moo tax mu ne anil kaw ni waliif mbindeef yi, mbindeef yi ñoom ak lee nekk ci ñoom dama leen wan gannaaw, jël sama lépp jox ko borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy sama buur. Moo tax ñu ne man damaa dese, moo tax ñu ne damaa dese. Waaye ba tey xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki, nee nañ damaa dese de, nee nañ damaa gàttum xel ngir bëgg gi nga xam ne bëgg naa ko aji bind sama, muy suñu borom Yàlla, bëgg gi ma bëgg Yàlla mi nga xam ne mooy sama buur. Loolu moo tax ñu ne man damaa dese. Walam akun lil baraya ashtaki darari, te nekkuma di jàmbat lor ci mbindeefi Yàlla yi, déedéet. Man kay damaa dem ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji borom mbindeefi, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeefi, mooy alxaaliq ki bind, moom laay jàmbat samay lor. Waaye ñiñ bind moom du ma leen jàmbat samay lor. Moo tax ñu ne man damaa dese. Ñoom lañ jàppoon ne mooy xel daal, mooy ma dem jege ji buur ya ngir la nekk ca ñoom ma man da ca am, waaye man moom suñu borom subhanahu wa taala doy na ma sëkk. Moo tax ñu ne man damaa dese. Waaye ba tey xaalu safihun li kaw nii lam axaf axada, nee nañ damaa dese lool ngir sama nekk ci ragaluma kenn ci mbindeefi Yàlla yi. Waaw, nee nañ damaa dese ngir man kat ragaluma kenn ci mbindeefi Yàlla yi, lam axaf axada. Waaye nag wama rajawtu tam si war rahmaani dil qadari, yaakaaruma itam ku dut suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom dogali. Ragal Yàlla laa ko def, yaakaar Yàlla laa ko def. Ñoom dañoo bëggoon ma dem yaakaar buur ya ak la nekk ca ñoom, man nag déedéet, suñu borom Yàlla képp rek laa yaakaar. Ndax kat man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yan fa du jàng naa ko, mi ngi noonu. Kon moo tax moom ragal ak yaakaar suñu borom subhanahu wa taala képp rek la ko defoon. Moo tax ñu ne ah, kii daal daa dese, moom daa dese, daa gàtt xel. Ba tey tamit nee nañ damaa gàttum xel de. Qaalu safihun li xafwi nahja maljaina li seyxi sidiya faxlul xayri fil xabari. Nee nañ damaa dese de ngir xeñtu gi nga xam ne maa ngi koy xeñtu yoonu suñu wéeruwaay di Cheikh Sidiya Baba. Waxtu wi Sëñ Tuubaa di bind xasida gi nii, mi ngi yor wirdu qaadar, mi ngi yor wirdu qaadar. Cheikh Sidiya Baba daal moo doonoon ab sëriñam. Moo tax mu ne kooku nga xam ne kuyal yiw la ca la nga xamante ni moo di xibaar ba. Nee naa nekk gi ma nekk ci aw yoonam ak di ma xeñtu gi may xeñtu aw leera ay leeram ak mbaax gi nekk ci moom, moo tax ñu ne man kat damaa dese, waaye dañoo xamut. Bi ñu waxee loolu yépp nag, ma jóg nag di leen tontu. Moo tax ma ne fa qultu, ma ne leen xallu sabili, waay waay bàyyi leen sama yoon wi, bàyyi leen sama yoon, watruki azali, bàyyi leen yedd gi ngeen may yedd, arrêté leen. Comme nam ko waxee woon sànq ca xaalul yarkan rek, noonu la ko waxee fii ci xaalu safihun. Mu leen yedd gi ngeen may yedd nii, bàyyi leen ko, sama yoon wii ma jël nii, ba leen ko. Ndax kat maa lii si wa taati rahmaani min watari, man aw ma jenn aajo ju dul topp borom bi subhanahu wa taala, jenn aajo képp rek laa am te mooy topp suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag yedd gi ngeen may yedd ak nekk gi ngeen nekk sama yoon wi di ci wax ak di baril, bàyyi leen ko, arrêté leen, arrêté leen, jot na ngeen arrêté, ndax man jenn aajo képp la am, jiite képp la am, topp Yàlla. Ndax kat maa lii si wallahi isma laxdu gayyabani wa jaanil malakaani dëhra min wasari, aw ma benn làquwaay waxtu wa nga xam ne dugal nañ ma ci biir bàmmeel ba suuf féete ma kaw. Maa lii si wallahi aw ma kudut Yàlla isma laxdu, waxtu wa nga xam ne bàmmeel ba gayyabani, muur na ma, faddu na ma, mooy fàdduloo na ma, mooy muur na ma, suñ ma dugalee ci suuf ba suuf féete ma kaw, nee na foofu noonu aw ma fa kudut suñu boroom subhanahu wa taala. Mooy waxtu wa nga xam ne ñaari malaaka yi dinañ ma dikkal, Munkar ak Nakiir, ca biir bàmmeel, nee na foofu suñu borom Yàlla képp laa fa am ci dër laay, moom rek laa fa am ci wéttal, moom képp rek laa fa mën a am ci ku ma mën a wéttali. Moo tax mu ne wajaa anil malakaani dëhra min wasari, bu ma ñaari malaaka yi dikkalee muy Munkar ak Nakiir ci biir bàmmeel, aw ma kenn ku ma fa mën a wéttali ci ku ma mën a dërlu ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Ginnaaw naa ko fii ci àdduna nag, damay teel a làqatu fii ci àdduna ci moom, waaye duma làqatu ci ay yëf. Loolu dafa war a leer. Ne leen maa lii gadan xiina azrailu yaqbidu nii ruuxi nasirun si waa mawlaaya fil usri. Nee na waxtu wi nga xamante ne nii Azrailu war naa ñëw gàpp bu sama ruu, tàqali sama ruu ak sama yaram, nee na awma kenn ku ma mën a dimbali ku suñu borom subhanahu wa taala ci mboolem xeetu jamono yépp nag. Moom jamono yi saa bu Azrailu waree ñëw jël sama ruu, awma kenn ku ma mën a dimbali ku borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw ba loolu am na nag, naa teel a làqu ci moom, ndax daw ca ba ngay ami tànk. Kon nag naa teel a daw jëm ci suñu borom subhanahu wa taala welif may dem ci mbindeef yi ak la nekk ca ñoom. Ba tey mu ne leen maa li gadan yawma xasrul xalqi kullihimu rabbun latifun si waa mawlaaya zil basari. Nee na waxtu nga xamante ne nii mooy waxtu suñu borom subhanahu wa taala di pank jaam ña, nee na bu keroogee aw ma fekk benn buur bu ma mën a yërëm, bu ma mën a ñeewante, bu dul suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi.
Nee na waxtu wa borom bi Yàlla di panke jaam ña, amut kenn ku ko fa mën a ñeewante, ku ko fa mën a dimbali boromam subhanahu wa taala. Kon nag day teel a daw làqu ci moom balaa booba. Maali ida duru adnaani wa azmanani. Nee na saa boo xamante ni li lor song na ma ba lompañ loo ma, lor joo xamante ne ni daf koo song ba dominer ko, tawat ju ñëwee dal ci kawam ba dominer ko, nee na aw ma kenn koo xamante ne ni mën na ma caa xettali. Moo tax mu ne xawsun rahimun siwa mawlaaya ya zumari. Aw ma kenn ku ma mën a xettali ci tawat jooju ku dut suñu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom mbindee fi yéen ñi nga xam ne yéenay sama kuréel bi. Kon xamee leen ko noonu. Nee na waxtu woo xamante ne ni lor song na ma ba dominer ma, aw ma kenn ku ma ca mën a xettali ku dut suñu boroom subhanahu wa taala. Moo tax nag mu ni leen in safahu nii fii wirdin axastu bihi li sayxi sidiya sayxil badwi wal xadari fala akunu rasidan misla rusdihimu fa sawfa yumtaazu yawman azamu siyari. Nee na su fekkente ne da ngeen ne man damaa doyadi, su fekkente ne da ngeen ne damaa dof ngir wird wi nga xam ne dama koo jël te jëlee ko ci sama sëriñ mi nga xam ne moo di Seexu Sidiya, mi nga xam ne mooy sëriñum ña ca kaw ga, di sëriñum ña ca taax ña, su dee wirdam wi nga xam ne jël naa ko muy wirdu xaadar, ah kon de man du ma gindeeku. Bu fekkente ne loolu rek mooy ak gindeeku, kon du ma gindeeku comme ni ngeen gindeekoo yéen. Daa ne leen nag fa sawfa yamtaazu yawman azama siyari. Ne nag bis dina ñëw ci bis yi, man ak yéen ñu xam kan moo ci gën a màgg aw doxin, kan moo ci gën a nekk ci dëgg. Bis a ngi ñëw ci bis yi, man ak yéen nit ñi dinañ xam kan ci yéen wala kan ci man moo ci gën a baax aw doxin. Daal ne alhamdulillahi is kaanat safahatuna idamatul wirdi wal azkaari wal fikari. Maa ngi sant suñu borom Yàlla bu fekkente ne ñun suñu dof mooy taqoo wird ak saxoo zikar ak saxoo xalaat Yàlla ak màggoog Yàlla gi. Nee na bu fekkente ne lii mooy ak dof, lii mooy ak dese, kon sant naa Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. Xam nga fii lan lay wane sëñ bi? Maanaam viser benn objectif, mu leer na la ne dana am ay obstacle, da cee bokk ci obstacle yi ay nit ñoo xam ne nii jëmuñ fenn, naan la doo dem fenn, yow doo àgg fa nga jëm, yow da ngaa dof, yow xanaa xamoo lii, yow xanaa xamoo lii, ñi la ko njëkkoon a def àgguñ fenn, yow nangam ak nangam. Nga am détermination, xool sa kanam. Yéen du ngeen gis sëñ bi di wax loolu, maanaam nit ki da ngay am jubluwaay. Xoola kun kaati man li durri wal boosaa tanal xasdan wa taxlul jiila yaa mutaallimu. Kun na nga nekk kaati man di nëbbu li durri, lor yi daf cee bokk ñu lay wax ne yow doo dara, yow fenkat bi, yow lëntalkat bi, yow nangam. Wal boosaa tiis yi da nga koy muñ, da nga koy nëbbu doole ci waxuma la nga muñ ba pare di jàmbat. Non, non, muñ ko ba pare nëbbu ko. Kun nekkal kaati man di ko nëbbu. Il faut casser les souffrances, les durri wal buusa. Quel sera le résultat? Tanal xas danti atteindra ton objectif. Sëñ Tuubaa dafa bëgg ko koo xam ne nii bu jubalee dara du gestu. Loolu muy dëgg dëgg góor Yàlla. Waaye ku la wéq nga wëlbati ko fayu, ku la kaata nga wëlbati ko jooy di jàmbat, loolu doo egg fenn. Xoola wa tax loolu ji la tu seras au-dessus de ta génération. Sëñ Tuubaa dafa bëgg élite. Moo tax mu ne ku ragal du ànd ak man, kuy ngestal du ànd ak man, ku yàkkamti doo ànd ak man. Laa toksiri sakwa, bàyyil jàmbat bi. Xoola fa kun mu te jalli dan nekkal góor. Loolu la Sëñ Tuubaa wax foofu de. Xataa tazuna naasu annaka mun xamu ba nit ñi yaakaar ne yow da ngaa aisé, yaa ngi dund, yaa ngi ay milliards, doomi patron nga, fekk ne woo ndeysaan. Nit ñi xamuñ boo fayee live bi luy xew. Maa ngi waxaale sama bopp rek. Annaka mun xamu fa li ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa ba rabbuna abdan saburan. Waaye inna Allaha ma sabirina. Xoola muñal kem li ngay muñ la saw yiw di day, li ngay sàkku ci yiw nga koy ci muñ nga koy làqekat. Ñu ne ko lu tax? Mu ne da ngay sàkku barke ku yiw ak ngërëm, te yii nag muñay seeni ndey bul tawat. C'est la base. Olof boo waxee lii mooy ndeyam, c'est quoi la base la la wax. Da ngay sàkku barke ku yiw ak ngërëm et la base, te yii nag muñay seeni ndey. La patience, c'est la base. Loolu la wax foofu. Bul tawat mooy bul jàmbat. Ku muñ gu muñ, xola, ku muñ muñ gu rëy faaw am yiw wu rëy. Muñal muñ gu rëy ndax nga am say mébét. Dafa wax ne fa ñuy ruuja tool ak fa ñuy ci besex la dégg muñ ci diggante bi raw na bët. Sëñ bi dégg leen loolu. Fa ñuy ruujee tool ba, là où on fait le dénichage, mooy avant nawet bi ngay ratoog di taal matt yi, di defaraat tool bi, di jekki-jekkal. Xoola ba fa ñuy cibbee sex, maanaam diggante bi ji nga fi xaar mu taw, diggante bi nga ñëw fi buddi ñax, góob nga fi, bu dee gerte tar nga fi, naaf nga fi, lu nekk def, bàcc nga fi, bees nga fi, ba jël dugal ci saako ba dem sa kër bay togg bay lekk. Nee na diggante boobu la fi nekk ci patience raw na bët. Fa ñuy ruujab tool ak fa ñuy cibbee sex la jëg muñ ci diggante bi raw na bët. Mu ne bu dee faa ku daa bay na jël si Des fois ku daa bay na jël si pay nu mu ko waxee oh fa ñuy ruuja toole fa ñuy ci basax la dig muñ ci diggante bi raw na bët. Bu dee faa ko daa bay na jël si mbayam nga bëggoon a am mbay mu kenn dul xebet. Bu dee faa ku daa jëf na jël si payam nga bëggoon a am jëf ju kenn dul xebet la wax. Xoola ne bu ñuy yuuxu ëllëg ñi daa dëkke muñ ci duniyaa nga firdawsi. Lii xam ko it. Sëñ bi dafa jàngalee muñ nu ne loolu sëñ Bay Jaxatee wax olof yooyu maa ngi fàtte sax bëy di ndeysaan temps ci wàllu jaamu Yàlla mu wax ne bu nit nee lasar ñëpp naa doo ci jug. Seet baatu olof yi yéeme bu nit nee lasar, lasar mooy nga dem ba sa cër yëpp bàyyi, bu njëkkatee loxo bi mu daanuwaat, suñ la dugalee ndox ci gémmiñ gi sax mu ya mu ñeme. Bu nit nee nga ne lasar, loolu olof di wax lasar, mu ne bu nit nee lasar ba ñëpp naa dootu jug, lu muy bëgg def mu ne ma xemmee ma jug jëf te jug jëf jafe. Moo tax mu ne jugal farlu ngir yaa ngi ci lolli yow te ab lolli buy woy amas lëf jafe. Ndegam réere nga lolli loolu léegi ni wér ak dund ak doole. Sëñ bi lii dañ ko war a dépenser ci yoonu Yàlla, lii lañu suñ mag ñi di jàngal. Nit ñi lànk ne duñ ko xam, dëkk ci di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di tuutal nit ñi, di leen fontoo, di leen def ay yéefar ki bokkaale kat. Tey ñi dañoo daw fax wutali Yàlla suñ borom waaye àdduna. Te maa ngi tubaab baax sëñ Jóob yàgg nga fi lool de, waaye bëgg naa sëñ Aline bu jël de.
Dama may rek ma kii parce que damaa war a kii say suba moo tax ngeen jéggal ma rek.
Bismillah, bismillah.
Ah, lii de moom yàgg nañ kaa bëgg moom wax dëgg Yàlla, parce que dañ daan seetaan live wahabi si ñuy wax lu leen neex. Wallahi toog nañ ñaan ko Yàlla naan ñun Yàlla kañ la ñuy indi ñun suñuy champion ba génnee leen ba mën a jàmmarloog ñu ni xam ne ñoom ñoo nekkul ci dëgg. Waaw, seen oto moom oto bi da doon jaar Niger di jaar Mali, yàq na foofu yëpp, waaye ba mu agsee Sénégal ci la këppoo nag seen oto bi. Dañu yaakaaroon ne maanaam du freiné, mais dafa jaar këpp nag, parce que fii dëkku xam-xam la, ku fi ñëw di nga xam ne xam-xam nga fi fekk, te loolu dañ ko war a sant Yàlla bu baax a baax, te mag ñi wane nañ ko. Wallaahi Ibra Faati ñu mel ni yow, ñun ñaata lañ ci Sénégal? 18 millions. Ibra Faati ñu mel ni yow 18 millions yi yëpp lañ soxla, bu mu si manqué benn. Ñu mel ni yow dañoo war a nekk ci dëkk bi génn, bu yàgg ngeen waroon génn wallaahi. En tout cas ñàngale mi set na lool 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 lool. Ñoo ngi ci xadiis yi, ñoo ngi ci Alxuraan, setal ko ba mu set wicc. Waaw, parce que ñoom moom wax dëgg Yàlla nekkuñ si dëgg. Loolu ndénkaane boobu rek laa bëggoon joxe, te sant Yàlla bu baax ba ñu amee ñu mel ni waaw, alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf Diop, da ngaa baax rek. Ndeysaan, li nga wax lu am solo la, gars yi dañoo mën a yàq de. El Hadj, bismillah, yaa borom laa fi de siifa.
Waaw, non, man dama leen di déglu rek, ay borom xam-xam fi. Serigne Saliou mi moom moo ñëwoon bëggoon débattre sama live ak Mohamed Taha bu ma juumul ak ma Cheikhouna. Defe naa moom Wala waaw, moom la.
la. Moom la de.
Man dama ko
Moom la, borom xam-xam la bu yéeme sax.
Lu leer kay, man tey laa koy doog a déglu wax dëgg Yàlla, ndax keroog ba mu ñëwee si live bi dama jàppoon nii daf maa maanaam daf maa bett daal, maanaam ndekete Ibra Faati ay Ibra Faati yu bëri la làqoon ba mu ñëwee ba feeñ.
Ay sëriñam sax kay.
Ay Ibra Faati yu bëri ñoo yegg si en même temps. Man dama
Xam naa li ma sant Samba tax, xam nga nee nañ bukki daa bëri bëri te bukki Samba la sant, bukki njuur Samba, waaye man xam naa dama barke bukki bee ma topp rek, waaye gaa yi duñ samay morom sax ñii.
Non, macha Allah, non vraiment yéen li Diop wax léegi mooy dëgg, c'est-à-dire que ku ci mel ni man ba ma leen di topp ñoom waxaa bi yi 2019 dama doon wax murid yi doon yéeg seeni live te mënuñu tontu question yi, te ñii si penc la ñuy waxee, ça veut dire que murid yi ñoo amul xam-xam te question yi ñuy posé dafa pertinente. Nii laa doon analyser débat yi, wallahi daal. Mais léegi nag vu que yéen ñëpp ñëw ngeen fësal ngeen affaire yi, mi ngi leer, maanaam ñoom seen live yi amatul kenn. Démb Yunus Ndiaye dafa taal live bu Oustaz Alpha Ba, dafa taal live bu Alpha Ba, moom taal caméra am yéegal beneen compte am, 200 personnes matu fa, wallahi lazim.
Oh.
Te c'est pour vous dire que instant yi nii da ngeen yéen instant yi nii lii ngeen nekk nii, maanaam yoonu Serigne Bamba mooy dëgg. Léegi man sax xam ngeen lan la, man saa ma taaleti live fu ma yéegati dinaa wax bismillah barki borom Touba, te kenn du ma ci génne, lu leer laa leen da leer naa ñu.
Maa ngi bokkaale de.
Gars yi dawal leen, man maa ngi fii damay
Maa ngi bokkaale bi. C'est que gis nga El Hadj, dafa am loo xam ne nii da laal xol.
Muy lu jóge ci Yàlla suñu borom. Xam nga alaa bi zikrillahi tatma innul xulub, buñ koy wax tudd Yàlla daf cee bokk. Ñuy waxtaanee nit ñu baax ñi, waaye nda zikra saalihina tanzilu rahma. Rahma googu nag daf cee bokk ndoxum tawxiid yoo xam ne nii day dugg sa xol di ko taataan. Nga ne man day ku war a góorgóorlu laa, nan lay amee jàmbaar ju mel ni Sëñ Tuubaa, nan lay amee borom xam-xam ku sell ku mel ni Sidi Hadji Malick ak a maandu. Kenn mësu koo déggal mu ne wax na lii nit. Maanaam yooyu noonu dañ leen wan ne ñii dañoo ragaloon Yàlla. Nee nañ Seydi Hadji Malick bi Yàlla defee bëtam yi muuru, aw nit ñëw ndeysaan di ko ndeysaanu, mu ne ah ma Malick de nii bëtam yi def bu ko yeneen cëram yi defoon mu am yaakaar yomal xiyam. Nga xam ne moom waxuma la sant Yàlla waaye daf cee bég wala te loolu da cee méngoog Sëñ Tuubaa de. Yaa rabbi in aataytani fa shukru, yow sama borom boo ma joxee damay sant de, su ma la joxul nag mooy we in manaata fa ridan, damay gërëm moom bu boobaa. Xam nga sant gërëm a gën a garaaw. Soo ma joxul damay gërëm fa ridan wa sabru, ba pare muñ muñ gu rafet nag. Xoola sabran jamilan laa takkun kasula. Ba may dénk si Maxtaar Daymaane, booy muñ da ngay muñ muñ gu rafet, doo bàyyi ba dóor sa pexe yëpp sa cartouche yëpp ba mu jeex nga naan damay muñ. Loolu teg dil suñu borom la. Laa takkun kasula, ne sois pas paresseux. Ñu ne ko lu tax? Innal kasula laa yasuudul jila. Sëñ Tuubaa ak bëgg élite saa su ne résultat bi mu wax ne ku tayal laa yasuud, il ne sera jamais au-dessus de sa génération al jila.